Il y a une deuxième procédure de levée de l'immunité parlementaire du député maire des Agnam, Farba Ngom. Audition ñu ngi ko prévoir aljuma ji 10 heures. Mais moom Farba, ñu ngi ñuy xamal ni il a écrit à El Malick Ndiaye. Farba, actuellement détenu, ne compte pas rester passif face à cette procédure. Par l'intermédiaire de son avocat, il a adressé une missive au président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, pour exiger le respect scrupuleux de ses droits, renseigne Les Échos dans son édition de ce mardi 10 février. Le responsable de l'APR réclame sa présence physique lors de son audition par la commission ad hoc ce vendredi, ainsi qu'à la séance plénière décisive prévue lundi prochain. Alors, Farba, ndax dina mu ñu génn ci impasse ki mu nekkee nii, juridiquement parlant? Parce que boobaak léegi ay jegeñaaleem ak i njabootam ñu ngi réclamer sa libération, mais ñoom mënuñu comprendre lu ko fa bàyyi. Waaye moom itamit ba tey mi ngi wut ay pexe à travers ses avocats pour jéem a am une liberté provisoire lay doon, définitive lay doon, Dieu seul sait ëllëgam. Noo jàngataatee leneen li dal ci kaw Farba ci mbirum ñaari téléphones yi dugg ci biir kaso ga fekk ka fa? Ëllëgu Farba, loo ci gis vite fait balaa ñuy jàll?
Grâce, grâce.
Grâce, c'est-à-dire?
Grâce, ndimbalum Jomaay kese laa jàpp ni moo mën a génnee Farba. Mooy Jomaay cédé, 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 mooy mu xool dossier bi, gis ni dossier bi, bon, lu ñu doon toppee wala li nekkoon dossier bi taxul ñuy wax, wala ñu am compromis, wala ñu am protocole seen biir. Après on laisse passer. Mais boo xoolee xam ne dossier bi de plus en plus mi ngi vide, de plus en plus amatul dara lu nu war a mën a tax ñu ni c'est extraordinaire. Moo tax ci après ci ay négociation lañ jëm ci protocole wala grâce. Mais nag bu génnee na ci jàng leen, na Farba jàng ni doole Yàllaa ko yor, moo koy jox ku ko neex. Mën na xëy du jour au lendemain rocc ko ba dootoo deseeti dara. Donc lu waay di jaay, lu waay di jaay, na ko jaay boppam, bu ko jaay kenn, ndax borom baa ngi fi te am na nu mu ko jëndee. Voilà.
Alors, tàggoo bu dul tàggatoo, parce que on veut terminer aussi par ton message à l'endroit de cette jeunesse, parce que askan wi nag jaaxle nu, am nañ njàkkare ci li réew mi di dund, rawatina ndaw yi nga xamante ni ñoom nga faral, moom la ñu faral. Ñoom lañ fi toogaale. Tey boo leen doon conseil en termes de développement personnel, yii situation boo ko askan dee traversé, nan la war a nekkee? Maanaam bu nite amee itamit, waaye nekkin wi askan wi tey, noo lan mooy sa yóbbal ngir ñu mën a dëkku? Parce que imaginal tey jii nii lii ñuy dund ni ci tawat bii ñuy wax naan tas nañ ko ci askan wi déjà, boobu jaxasoo, boobu njàkkare mu peser ci suñu conscience, mbiru borom ñaari tur yi, li étudiants yi di dund nii, alors réew mi jaxasoo, naka lañ war a gérer yii les situation stress yi?
Oui, tey message bi espoir lay doon, mais yaa Moussa Epstein bi aussi.
Ah, dafa am loo ci bëgg
doon. Révélé na ni, wane na ni Covid bi mascarade la woon.
Ah, kon jox nañ la dëgg.
Non, joxagul ma dëgg, des na. Xaar tuuti, nan xaar tuuti, nan xaar ba àdduna bi yëpp waxtaane ko. Ba ñëpp xam ne Biden deewoon na avant muy yegsi.
Ah bon?
Ba ñëpp xamoon ni bunker yeeg souterrain yi ma doon wax ak tunnel yi ñu doon awale yàpp xale yeeg di doon def yu bon yëpp am na. Ba mu leer ba pare. Ma soog a ñëwaat ci madame le procureur bi ma waxoon xamoo dara, noppil, demal nga toog nga jàngale ji te nga noppi ci télé yi, ngay bàyyi sa waxu dof yi nga wax. Man foofu laa koy xaaraat moom.
Kon am nga looy waaj ci loolu?
Damay laajte ndax droit mën na la may nga plaintaat ki la àtte, wala ñi la yóbbu woon nga yóbbuwaat leen. Droit am may na la lool wala may la lool?
Ah waaw, ñoom ñu ngi ñuy déglu, juriste Pape.
Xaw ma.
Thioune.
Waaw.
Cuun, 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 tontu ma loolu balaa émission bi di jeex.
Bon, je taquine ban yegg ci Yàlla na jàmm yàgg. Bon, nit, il faut avoir l'habitude de pardonner et de laisser passer. Booy def te Yàlla tax, bul ci delluwaat naan maa waxoon, am naa dëgg, tooñoon ngeen ma. Dafa rek te Yàlla tax. Après nga avancer.
On te comprend.
Espoir laay terminer, mooy mot de la fin bi.
Ah, ndax yaakaar amati na fi, Harouna, ci li xew tey?
Waaw, bu Jeex xanaa xamoo yaakaar bu jeexee ci réew, réew mi day tas, réew mi day yàqu. Réew yëpp yaakaar leen yor. Sunu dund si kaw suuf sax pour demum àjjana yaakaar la. Parce que yaakaar gi nga am ni boo jullee, saraxe, wax lu baax, def lu baax, sàkku xam-xam, dimbali sa morom, aji màkk.
Point de presse gouvernement bi wax nañ ci.
Oui, 16h30, ils vont revenir sur moom lañ njëkkee. Oui.
Loo gis ne moom lañ fa nar a wax?
Expliquer.
Expliquer mooy intérieur mën na ñëw ni policiers yi nii, situation bi moo obligé, texte yi ñoo ni lii ak lii moo tax police yi def lii, parce que intérieur du ñëw dal ci ko police. Enseignement supérieur day ñëw ñi bourse yi nii lay demee, ñun waxoon nañ leen lii lañ yor, léegi nii lañ koy organiser. Yéen étudiants yi jógee licence war a dem master, année yi ngeen toog, état bi amul moyen yu leen koy faye. Waxoon nañ leen système moratoire la ñuy expliquer. Ban ministère mooy ñëwaat? Jeunesse wala kan ak kan la? Ñoom ñett ñooñu. Justice. Bon, justice moom nag, wax dëgg Yàlla nag, moom bu mu mel ni justice su Balla Gaye wala justice su Bassirou wala Fallou, nan sévir.
Force armée tamit dina ñëw.
Force armée moom it na sévir, mais police intérieure la bokk. Léegi nan sévir. Ñu xool, ñu def ay enquête. Bu dee dañ ko dóor ba mu dee, mi ngi dem autopsie, dinañ xam ñu fa nekkoon, ñu sanctionné. Bu dee bal la, bal bi am na numéro, ñu xam. Bu mu mel ni yu passé, ñu bàyyi mu nul. Nan génnee, ñu leeral, parce que ñoo woote jub jubal ak rupture. Bu def ni fi ñi fi nekkoon defal. Xam nga dëkk bi lan lay nural? Continuité li fi nekkoon. Mais sentir nu benn moment fu affaire bi amee doo daan yéeg wàcc, ñu sentir ni rupture am na.
Waxtu wi jot na.
Donc fi may terminer mooy gardons l'espoir, parce que espoir mooy médicament, mooy dopamine bii téye peuple pour mu mën a dundee yaakaar. Espoir boobu moo nu bàyyi suñu diggante ak suñu borom, moo tax ñu am yaakaar, julli, woor, saraxe, aji màkk, def lu baax, wax lu baax, pour am njort ni bu nu deewee dinañ am fayin bu gën. Donc yaakaar boobu noonu, su demee ba amatul ci peuple, ay drogué, ay gainsman ki sàcc ak ñu nga xamante ne amatul benn espoir lay créer. Te peuple bu demee ba ndawam bi war a liggéey fënax gasax, mooy le Sénégal dootul amati ñu ko supporter, day nekk réew mi yalwaan wala ay jàmbur jigee ci àll ba ñëw jël suñu réew, développer suñu alal, dinu utiliser ak dinu employer ñun ñu nekk ay salariés su suñu biir réew. Donc nan garder espoir bi, te loolu ñu mën a dimbali mooy politiciens yi ñu fàttali ñi réew mi du ñoom kase. Militaires yaa ngi fi, étudiants yaa ngi fi, enseignants yaa ngi fi, médecins yaa ngi fi, mais aussi ñi demoon guerre ba jëlee fa ay laagoog ay dagg-dagg ki ay métit, ñoom it ñi ngi ci réew mi. Mais presse bi aussi mi ngi fi, moom miy relayer information pour nit ñi di xam li xew.
Macha Allah.
Du ñoom kase, du yéen kase politiciens yi, moomu leen nu moomu leen réew mi.
Jërëjëf Arona, di ko jaajëfal moom de xarit di soppe di am di jàmm ci waxtaan wu am solo wi nu sekkoon mu jëm ci askan wi. Di jaajëfal soxna tuuti mi ñu nekkaloon ci xarale gi ak mboolem ñi ne ci coordination bi, ku lim juum. Da leen wax ne l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Mais balaa maa jug ci jotaay waxtaan wi, di fàttali askan wi libération googu nga xamante ne ni sunu naataangoo ci kër gi am na ko, muy Fallil Gadio. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na jëm kanam, te lii ci kanamam Yàlla na gën li mu weesu ci natt wi nga xam ne dund na ko, te jombul kenn ba ci man miy toog ak keneen ak keneen. Xanaa ñaan Yàlla rek.
Musal.
Yàlla na fi natt bi gëj.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla musal te
Mën na dal ku ne, mën na bañ, mën na dal ku ne.
Ñaan wi moom dee leer.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla musal te bañ ñoo mosal. Te bu ñuy mosal, Yàlla nañu Yàlla
mosal lu bari. Waaw, lu bari bari waay.
Lu barkeel. Kon soxna tuuti, mbir maa ngoog, di la baaluwaat ak di baalu ak internet yu nu doon suivre. Lu fi baax rek mbaaxu Yàlla la. Li ci des, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi.